Mais même loo mënoon def, lu ma mënoon def, Ablaye Wade ne woo Ablaye Wade, woo Habib Sy, woo Aïdara Sylla, woo Talla Diouf, ne baal naa Farba à la demande de Karim. Karim ne ko déedéet, bàyyi doo ko baal, na dem jéggulu ji Omar Sarr. Mel ni moom mooy chefu baayam léegi, mel ni c'est lui qui décide.
Dëgg Yàlla.
Baaxul.
Xale bu ndaw.
Yow yaa
Ah yow, Omar Sarr jotaloon ñu dàq la.
Omar, man dama doon wax.
Yow génneel nañ la kaamin sax nga waat. Xam nga yàgg nañ lay yàgg ngay revendiquer nekk doomu Abdoulaye Wade.
Oui.
Donc kii sarak la rek, mën ngeen am ay divergence, xam nga àdduna moom nii la kii.
Déedéet, ma ne xam nga non, Pape, c'est que gisuma, xam nga gisuma woon koo xam ne da ngay jóg nga dem ne Karim kii fi mu ànd ak sa baay, da ngay fexe ba nga jéggal leen, nga bàyyi leen ñëw. Kenn waxul loolu parce que on pensait que nous étions faibles. Moo tax ma waat Sénégal bi ko dégg, ma ne su fekkee ne Karim Wade moo am dëgg ci man ak Pape Sambou, bu ko ci dara fekk, mais su fekkee ne man sama àq moom moo dem niñ ma génnee, seppi ma, sànni sama loxo yëpp, Karim Wade danañ ko génne lépp loo xam ne ci politique la mu sepp ci loxo.
Kon yow mën nañ comprendre sa alliance ak Macky Sall faj mer la, yow ak Pape Samba Mboup.
Man Saloum laa Non, man ak Pape Sambou dañu gis ne avant les élections que Macky Sall avait le meilleur profil. Comme moom mooy gagné, ma taxaw ci rajo yi, ma ne Macky su ma ànd ak moom mu gagné, su ma ànd ak mu gagné, parce qu'il a le meilleur profil. Moo tax ñu ànd ak Macky. Man gis naa karimiste yoo xam ne dañoo dem woteel Macky Sall, gis naa karimiste yu dem woteel Sonko, gis naa karimiste yu dem woteel Madické, ba pare wàññeekuwaat ñëw taxaw kon ne nekk ay karimiste. Man loolu fekk ma ci, man ci un homme franc. Su ba may ànd ak Macky, dama ne Macky yow laay àndal. Su ma àndoon Macky, dama naan ànduma ak yow, man Saloum laa dëkk.
Alors, Oui, professeur.
Pardon. Non, c'est que.